Lay nuyu di leen siyaar yéen waa Sénégal yëpp, di nuyu taskati xibaar yi, di leen di rafetlu seen taxawaay. Bis bi nag li ñu fi indi tey rek mooy li xam ne daanaka moom la Sénégalais ak national international yëpp di wax, muy lan comme dossier bi nga xam ne ni moom lañ wax dossier Sweet Beauté di diggante Ousmane Sonko Adji Sarr. Mu mel ni ndaw si nga xam ne moo yoroon Sweet Beauté bi tey dañ ko woo tey nii fii mu ngi ci biir tribunal bi ñu koy auditionné. Loolu moo tax tey bi ñu xëyee ñu ñëw déplacé ñu ñëw fii pour jàppale ko, ndax nit la koo xam ne nii wax dëgg Yàlla ku ñu war a jàppale la, ndax am réew bu demee ba nekk ci ay jafe-jafe, benn jigéen taxaw pour défendre jafe-jafe yi ci réew mi, kooku képp ku ñëw taxaw pour soutenir ko da ngaa def sa devoir. Li ñu fi indi nag mooy lenn rek, ñun jàmm lañ bëgg Sénégal, jàmm lañ bëgg ci réew mi. Jàmm jooju nag dafa am lu koy suuxat, ndax garab jàmm goo gis ndoxum dëgg moo koy suuxat. Dëgg moo war a am, jàmm door a am. Gis nga ndaw si ci biir lu mat atum Yàlla ñu ngi ko téye contrôle judiciaire, mu yàq liggéeyam, bàyyi liggéeyam, amatul jàmm, liggéeyatul, te moom mu yor njaboot, yor këram di yor këram di sëy ab sëyam, ñu dugal ko ci loo xam ne nii kenn mënul wax, mënul la ko expliquer nan la demee. Loolu nag naqari nu lool lool lool, te moo taaloon dëkk bi.
Yow lan nga xam ci dossier?
Dossier bi li ci Sénégalais yëpp jàpp laa ci jàpp.
Non, yow personnellement lan nga ci jàpp?
Waaw, man Man moom li ma ci xam jàpp ko ci dossier bi complot rek la ak éliminer sa adversaire politique, ndax kii ñu ñi nga xam moom lañu accusé ne dafa violé Adji Sarr, moom Ousmane Sonko dañ ko waroon a jàpp ci leneen, dañ ko waroon a jàpp ci luwal alal réew mi wala ñu jàpp ko ci ak dëng.
li nga ci xam ci Nga sukkandiku ba jàpp ne complot la?
Non, fee yi rek man comme Fee yi ma lay wax mooy comme par exemple tey moom fi mu jaaroon ak fi ñu jaaroon ak ay moromam rek, fi ñu jaaroon ak Khalifa Sall jaar fa ak Karim Wade rek, loola la génne Karim Wade réew mi, jàpp Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi, nangu mandat député am.
Yan fee?
Loolu moo topp ci Ousmane Sonko ba tey, ndax man dañ ne Macky Sall di def njeexaat foofu foro dem delloo fa sa loxo. Jàpp na ne li mu mosoon mu neex moom la bëgg a continuer, mais bu demee ba askan wi taxaw ne ko déet, dafa war a taxaw. Li ma xam daal di ko wax ci Sénégal yëpp mooy ñun jàmm lañ Liñ bëgg mu leer, liñ bëgg mu leer mooy li nga xam ne mooy dëgg.
bëgg mu leer.
Dëgg moom ala kulli xaalin bu.
Mais jàppoo ne tamit comme yoon dugg na ci te dossier baa ngi ci yoon, ndax jàppoo ne tamit war na mën déglu yoon tamit mu xam fu mu jëmale mbir mi?
Waaw, xam nga yoon woo xam ne da ngaa jóg jaar ca ñal wa, buñ ne yoon dina jaar ci yoon it la.
Lan ngay woowee jaar ci
Lan ngay woowee ñal?
Jaar ci ñal yi mooy wax fi nga jëm.
Mais am na loo xam ne bëggoon naa la ko laaj, parce que dégg naa la sànq nga ne Ousmane Sonko ci biir.
Waaw.
Jàmm du am, Ousmane Sonko ci biti jàmm di am. Loolu moom niroowul ak menace.
Waaw, loolu foo ko teg?
Waaw, xam nga loolu bi ma ne Ousmane Sonko ci biir jàmm mooy indi jàmm ci biti.
Waaw, faa nga wax la internet yaa ngi lay.
Bàyyil ma wax leen fi ma ko teg. Dafa am lu fi jaaroon.
Mooy lan?
Li fi jaaroon mooy dañ koo jàppoon, defuñ ko mandat dépôt sax, dëkk bi tàkk. Garde à vue lañ ko defoon, dëkk bi tàkk. Loola nag lañ bañ mu ñëwaat, te magom xamoon naa ko, magom waxoon naa ko, mu gën magom xamoon naa ko. Ñun bu ñu amoon li ñu gënal.
Ndax yow jàpp nga comme ni ko nit ñi di ko tuumaal wala di ko njortal yeekatu fitna la, bëggul jàmm, yow noo gisee?
Waaw, xam nga Ousmane
Mel na ne mbiram moom boobu ba tey dafa ànd ak coow. Te lu mu mës a dugg rek nit ñi ànd ak moom, te gàllankoor yu bëri da ciy am.
Waaw, xam nga dëgg moom fu mu jógee rek foo mu ne foo fu nit ñi jóg ne nitu fitna la, mais Ousmane Sonko nitu fitna kenn musul gis ko Ousmane Sonko fitnaal ci dëkk bi, musuma ko gis. Musuma gis kuñ ne Ousmane Sonko moo fitnaal diw. Te Ousmane Sonko comme musuñoo gis mu fitnaal diw, buñ taxawee ne Ousmane Sonko nitu fitna la, dañoo war a seet ñoom ñiy wax ne nitu fitna la, ñoom ñooy nitu fitna. Ndax fitna moom al fitnatu naa'imatun laana Allaha may man ay xasaxa. Yàlla suñu borom nee na fitna mu ngi nelaw, Yàlla rëbb na ki ko yee. Yee fitna nag weesuwul jël ko mel ni ab xale bu ndaw 22 ans 23 ans muy Adji Sarr, nga monté la ko dossier bu toll ne ko demal tuumaal Ousmane Sonko. Loolu yee fitna weesuwu ko. Te tuuma jooju nag njëkkul ci Ousmane Sonko, tuumaal nañ yonente Yàlla Yusufa, ab yonente la. Ousmane Sonko musul mel ni yonente, du yonent, te su tuumaal nañ ab yonent.
Waaw, déedéet, maanaam nit sa histoire mën na nduru histoire yonent.
Soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aïcha, tuumaal nañ ko.
Waaw, tuumaal nañ ko tuuma gu rëy sax.
Tuuma jooju ñu ko tuumaal nag mën naa topp Ousmane Sonko ba tey. Moo tax Sénégal yi dañoo bëgg mu leer naññi. Xam nga lu ñu bëgg? Ñu xool Adji Sarr, woo ko mu ñëw, bàyyi ko mu dellu ci mbokkam.
Ñu laaj ko dëgg, bàyyi ko mu dem ñibbi. Adji Sarr fi mu toll nii mu ngi ci loxoy gendarme, ñetti gendarme di ko garder. Koo xam ne da ngaa tuumaal nit, ñetti gendarme di la garder, xam ne am na lu xew. Kan mooy fay gardien yi?
Lan nga bëgg mu leer ci dossier bi?
Li ma bëgg a xam, kuy fay gardien yi garder Ousmane Sonko, yi garder Adji Sarr.
Laaj naa la ko sëñ bi, yow mi ko wax kay xanaa war nga cee xam dara.
Ay Adji Sarr fu mu nekk?
Laaj naa la ko.
Ay bokkam gisuñ ko.
Fan la nekk yow?
Moom mu ngi seen loxo yi di ko tuumaal rek.
Loxo ñan?
Loxo yi Macky Sall, président Macky Sall.
Macky Sall ci boppam.
Macky Sall ci boppam.
Comme Macky Sall Macky Sall dafa takk ci dossier bi.
Fu Adji Sarr nekk. Fu Adji Sarr nekk, Macky Sall xam na ko, président Macky Sall xam na ko.
Loolu foo ko teg li ngay wax?
Mooy borom réew mi te xam na muus mu dee ci réew mi sax Macky Sall xam na ko. Muus mu dee ci réew mi, Macky Sall xam na ne muus dee na. Kon nag Adji Sarr mënul nekk feneen te Macky Sall xamu ko. Liñ koy dénk nag moom Macky Sall, Adji Sarr, Ousmane Sonko jarul taal dëkk bi. Diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko jarul taal dëkk bi.
Lu fi jot a xew mbaa du xewaat?
Noonu la fi xew moom, la fi amoon su amee rek la fi amoon amaat, la amoon bu amee la fi amoon amaat.
Du ñu wut pexe bu bañ a amaat.
Pexe mi mu des na ci Macky Sall. Macky Sall moo war a wut ay pexe, rus kilifa diine yi, rus sénégalais yi nga xam ne ñi ngi yor seen i liggéey, rus sénégalais yi nga xam ne ñi ngi am ay jafe-jafe, mu teeg dëkk bi apaisement, bàyyi déglu Ndeye Khady mi mu wax ko li ciy dëgg. Ndeye Khady Ndiaye mi bu ñu ko waxee mu wax li ciy dëgg, doyen des juges ci la war a sukkandiku, xam ne lépp ay tappale la, mu jël ay responsabilité. Mooy doyen des juges. Juges yi fi jaar yëpp dañoo delloo dossier bi, ña ca des la Yàlla xam doy na, moom nag moo ci des. Bal bi mu ngi ciy kaa moom doyen des juges mi ngi. Waaw, moom li may jort dëgg lay wax, ndax risque bi ci nekk, engagement bi mu jël na ko teg ci siraatal mustaqim, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, Yàlla mooy attekat bi gën a mën a atte. Ousmane Sonko kenn mënu koo tëj ci kaso bi di am jàmm, Sénégal di am jàmm. Dama koy wax di ko waxaat, jàmmi Sénégal, jàmmi Afrique, di jàmmi ñun ndaw ñi, di jàmmi ñëpp, mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko mu liggéey liggéeyam. Fal nañ ko maire Ziguinchor. Adji Sarr ñu xool ko lañ koy teg, buñ koy jéggal jéggal ko, buñ ko jéggalut mu taxaw jàkkaarloog Sénégal yi, jël ay responsabilité. Moom Adji Sarr jàkkaarloog Sénégal yi, wax ñi di wax ci complot bi, ñu tëj leen ci kaso bi. Ndax maa ngi dégg ñu ciy tudd Mamour Diallo. Mamour Diallo moom loxoom setu ci. Mamour Diallo mais loxoom setu ci, ndax fii la waxoon ne day plainte Ousmane Sonko, ba tey gisuñ plainte bi. 94 milliards dañ koy topp, ba tey leeralu ko. Kon nag Mamour Diallo buñ ko tuddee, tuddati ko, tuddati ko, loxoom a ngi ci. Macky Sall na jël ay responsabilité. Li ko Mamour Diallo yàqal, Mamour Diallo mënu ko koo defaral. Mamour Diallo li mu yàqal Macky Sall jaru ko.
Ah, tey jii yéen ban façon tànk ngeen fas yéene taxawee ci dossier bi ni mel ak li ci des par rapport ak Ousmane Sonko ak àtte bi nga xam ne war naa ñëw?
Xam nga niñ ciy taxawee mooy taxawee citoyen, taxawu maanaam républicain responsable boo xam ne nii dañoo jël bëgg a jël réew mi dugal ko ci guta, bëgg koo taal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Réew mi bu tàkkee ñun mënuñoo dem fenn, te Macky Sall ay doomam, ay njabootam ña nga Amérique. Bu réew mi tàkkee day jël avion daw génn dëkk bi. Kon nag duñ nangu dëkk bi tàkk. Li ñu lay wax Macky Sall, dëkk bi doo ko taal, dëkk bi doo ko taal. Bañ la koy jox amoon yaakaar moo taxoon ñu jox la ko. Ablaye Wade bu defoon ne yow di la galgal ak tëgal ay ndëgg sërëx, yow Macky Sall doo mas a doon président. Ablaye Wade dafa may la nga opposé dugg réew mi, laaj sénégalais yi, sénégalais yi wóolu la, jox la réew mi. Fa Ablaye Wade jaaroon, Macky Sall, président Macky Sall, fa Ablaye Wade jaaroon jaar fa. Sénégal gii Alboury Ndiaye dafay xeex, Lat Dior Diop xeex, Serigne Touba xeex, Bou Kounta xeex, Limamou Laye xeex ngir dëgg. Nga dikk bëgg a teg weneen yoon, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Li ma lay digal nag laa lay digal mooy sa jàmm. Bàyyil Ousmane Sonko tout tranquillement am jàmm, Sénégal am jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, question bu mujj bi ma bëggoon également nga yokk ko ci tey ji rek. Gis nañ yéen tamit seen bu mel ne taxawaay bi dafa mel ne da ngeen péete wala da ngeen amal benn atte déjà. Est-ce que loolu aussi di jiitu maanaam paaka ci mbartal ak yooyu, loolu aussi nga yaar amul lu mu mën a yàq?
Xam nga dañ ne ku jaar maanaam ku ndobin ndey sa rey sa maam boo séenee lu ñuul daw, ku ndobin rey sa maam boo séenee lu ñuul daw. Mag magistrat yi ak ñi nga xam ne ñoo yor juge Macky Sall teg leen fi, lépp lu am ci réew mi ñoo ko ko defal, ñoo ko ko defal. Kon nag buñ gisee tey ña fi nekkoon di tëj, di dóor, di intimider nit ñi, di injustice, ñoom ñoo yoraat dossier bi, suñ xel du te suñ xel di dal. Lii rek mooy indi problème. Bu fekkoon ne Sénégal ku am problème ak yoon dañuy bàyyi yoon def liggéeyam, kenn du ci dugg, yoonu kenn du ci dugg. Kon tey doo fi gis kenn, dañuy xëy liggéey suñu
Nga yaakaar ne li ngay def nii méngoowul ak loolu, parce que déjà yéen dafa mel ni am ngeen benn atte te yeggaguñ sax ci lu jëm ci jugement bi tamit.
Xam nga yow bu ñu wowoon sa doom wala woo sa mbokk wala sa rak, am nga droit di ko taxaw ko, war am nga droit, yooyu moo ci droit. Loolu nag la ñuy def tey. Léegi nag moom bal mu ngi ci ay camp, bal bi mu ngi ci camp doyen des juges bi ci biir. Doyen des juges yaa ngi noonu, Ndeye Khady Ndiaye ngi noonu, Ousmane Sonko ngi noonu, Adji Sarr nga noonu. Jëlal say responsabilité, dëkk bi tegu ci jàmm, wa ilaa boo jëlee taal taalal dëkk bi mu ngi noonu.
D'accord, am na leen loo xam ne mu ngi ci woon, nit ñi ñu ngi laajte ne Fukki doomu aadama ak ñeent ñàkk nañ seen bakkan, ñu ne dañoo bëgg ñu indi ci àtte nu mu gën a gaawee. Loolu ba léegi ni déggatuñ ci dara. Ban gis-gis nga ci am tamit?
Lépp dafa dellu ci président Macky Sall, responsable la moom ci boppam. Police bii nga xam ne moo taxaw Parcelle, borom tànk yu dëng yooyu taxaw xool booy ba mu nekk mu fetal ko. Man su ma doon bàyyi xale bi, duñ dox ci dëkk bi maag moom. Police boobu borom tànk yu dëng yooyu nekk Parcelle, xool xale bi ba mu nekk mu fetal ko, su nekkoon ne maay bàyyi xale bi, du yeewu ci dëkk bi, ma yeewu ci dëkk bi. Lu ma am ak fetal laa koy jënde.
Ah, kon yow xam nga waaj ak tànk yi.
Xam nañ ko, Parcelle la dëkk, moo xool xale bi ba mu neex ko, defu dara mu fetal ko, te ma nga bàyyi doomam, bàyyi ay jarwaatam, dem fetal doomi jàmbur. Fu mu ko teg? Fan la ko teg? Te Macky Sall xam na ko. Ñi leen rey nag, bu leen Macky Sall attiwut, ñi nga xam ne ñoo rey xale yi, 14 bakkan, ñi leen rey, bu leen Macky Sall attiwut, bu fi jógee danañ ko atte moom Macky Sall, ne ko da nga ko war a atte. Li dafa war a leer ci moom. Réew mii ay sénégalais lañ, duñ ay gabonais, duñ ay malien, duñ ay burkinabé, ay sénégalais lañ. Jàmm dëkk bi la ñuy ñaan, waaye ci dëgg lañ ko bëgg a teg. Maa ngi nii ñëpp di gërëm ñëpp.
Léegi kaddu bu mujj bi pour sénégalais yi ñëpp lan la?
Sénégalais yi, li ma leen di dénk laay dénk sama bopp. Gis nga ñun lii ñu wàcc di xeex injustice, di xeex maanaam démocratie taxaw ci dëkk bi, yéen journalistes yi yéen lañ koy defal, ak sëriñu daara yi ak kilifa diine yi yéen lañ koy defal. Ndax ku xeexut, bu xeex jotee bés dinañ la jot, takk say tànk, dugal la ci police bi, dugal la ci kaso bi, doo mujj, du mujj fenn. Xeex bi ñuy xeex daal mooy dañuy xeex pour Sénégal am jàmm, dañuy xeex pour Sénégal tegu ci dëgg. Te loolu nag defuluñ ko Macky Sall, defuluñ ko ma Samba, defuluñ ko ma Demba, dañ koy def pour réew mi. Ñun ñoo fi dëkk. Réew yu tàkk yëpp li koy taal mooy ay magistrat ak ay président dictature yu mel ni moom mi. Loolu mooy taal dëkk yu tàkk yëpp, moo ko taal. Moo taal Côte d'Ivoire, moo taal Gabon, moo taal Côte d'Ivoire, moo taal Mali. Foo dégg mu tàkk rek, lobby yi ne ci ginnaaw ñooy fas yéene teg fi seen i nit ñu leen di defal lu leen neex. Sénégal yi di bëgg a dee ci dundu, Sénégal yi di bëgg a dee ci jàng, Sénégal yi bëgg a dee ci liggéey, nga nekk di lijjanti ay dossier viol naak viol lu ñàkk fayda yooyu. Loolu dafa ruus sax. Moom leneen lañ ko waroon xool. Fi mu Macky Sall bu génnoon jàkkaarloog ay morom président africain, buñ ko ne yow sa opposant ba nekk ci réew mi da nga ko jiiñ viol, lu muy wax? Lu muy wax?
Yoon ko ko jiiñ.
Bàyyi leen yoon. Kan mooy yoon? Assemblée nationale bi def levée immunité parlementaire boo xam ne dara du ci dëgg, ña nga ne bàyyiwaat ko mu demaat assemblée nationale. Ousmane Sonko am na levée immunité parlementaire ba fu mujj. Loolu ay tappale la. Yéen ñii.
Yow daal jàpp nga ne lépp ay tappale.
Lépp la ca commencé ba fi mu nekk ay tappale la, ay tappale la. Te ñi ko ñu tëgg deal bi mooy Mamour Diallo. Na ko Macky Sall jël ay responsabilité, woo ko, xamal Sénégal yi ñu doon, wala ñu woo doyen de justice bi, classé dossier bi, déglu Ndeye Khady Ndiaye, classé dossier bi, bàyyi ko mu dibbi ci soxlaam, Sénégal yi dox seen i soxla. Buñ ko defut, ñoom fi lañ dëkk, moom procureur yeeg magistrat yeeg police yeeg gendarme yi yëpp ci dëkk bi lañ dëkk, am fii njaboot, ñu am fii njaboot. Bu dëkk bi tàkkee, ñun ñëpp a ci bokk perte. Kon nag duñ nangu dëkk bi tàkk, nañ teg dëkk bi ci dëgg, teg ko ci yoon. Sëñ Mountakha Mbacké wax na ba sonn, jël 50 million def ko ci. 50 million sëñ Mountakha def na ko ci, wax Macky Sall ne ko Macky Sall mu ne ko teg leen dëkk bi ci yoon. Waaye Macky Sall gaynde gu tëx la, fekk mbëkkul miir bi du taxaw. Mbëkk miir bi dong mooy tax Macky Sall taxaw.
Li ngay wax doy na waar de.
Wallaahi la xasim, bu mbëkkul miir bi dem ba mbëkk miir bi du taxaw.
Waaw, nañ sàmm kàddu yi rek moo gën.
Non, xam nga sàmm kàddu yi mooy wax dëgg rek. Dëgg du ay sàmm kàddu yi ñàkk sàmm. Wax dëgg mooy Macky Sall na sàmm liñ ko dénk. Am réew lañ ko dénk, dénkuñ ko am marché, dénkuñ ko ak kër. Am réew lañ dénk président Macky Sall, am réew lañ la dénk. Réew miñ la dénk nag, li gën li say ndam mooy nga delloo ñu ko nañ la ko dénk woon, nga dem liggéey sab liggéey. Su ko defee jàmm ne ñooy. Boo ko defuti doo am jàmm. Ousmane Sonko ci biir, jàmm ci biti, mooy dem àjjana te deewuloo, dem àjjana te faatuwoo.
Ni nga ko waxee moom doy na waar de.
Dem àjjana te faatuwoo mooy Ousmane Sonko ne ci biir, jàmm ne ci biti. Mënut a nekk. Kenn mënul dem àjjana te deewuloo. Kenn mënul tëj Ousmane Sonko ci kaso bi am jàmm. Loolu moom dafa war a leer. Bu Ousmane Sonko nekkee ci biir kaso bi rek, xamal ne mooy ko am ceeb jëndal, ko am diwlin jëndal, ko am ndox dencal sa kër, te xam ne jàmm jeex na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ibrahima Gueye nay leer waaw.
Donc fàttali leen depuis ci suba ba léegi ñu ngi tey xale yi ñoo ngi
Ibrahima Gueye nay leer moom moo doon àddu ci mbir mi.
10 heures teg li nga xam ne moo di 15 simili. Donc loolu moo indi woon ci li nga xam ne tey li ko waral nag mooy.
Ibrahima Gueye nay leer moom moo doon àddu ci li nga xamante ni moom mooy procès bi. Moom jàpp na ni politique moo ko lal, jàpp na ni mbir mi naxaate kase la. Nee na ki nga xamante ni mooy doyen des juges dafa war a classer dossier bi bés bu dégloo ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Alors ñi ngi ñun tamit di xaar nii may wax ak yéen, ñi ngi taxaw di xaar Ndeye Khady Ndiaye ak ay avocat am ngir bu mënul yee yàbbi ci mbir mi, xëy na avocat am dina ci.